Dañuy tàmbali suñuy kàddu, muy kàddu nuyoo, di nuyoo jullit, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Suñu kàddu mi ngi bàyyi ko ci njiitu réew mi, Son Excellence Monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal. Mu yónnee ñu fii tey, ma ànd ak délégation boo xam ni ràññee nañ ci sama nattango ci gouvernement bi, mu Yankhoba Diattara, ministre bi nga xam ni moom lañu dénk économie numérique ak télécommunication, di waa Thiès. Ñu ànd donc ak gouverneur de la région de Thiès, ànd ak préfet bu département de Thiès, ànd ak sous-préfet bu arrondissement de Thiès Ouest, ànd ak sëñ Fallou Fall, ambassadeur itinérant. Président wax ni bu ñu ñëwee, ñu jël ay nuyoo jagleel ko mbooloo mi fi teew yépp, jaarale ko ci Amir Abdallah bi nga xamante ni moom lañu wax léegi fal biñ ko fal fii. Président wax ni, te feeñ na ci seen résolution bi ngeen liir léegi, àdduna bi day mi ngi ci crise bu metti, crise boo xam ni dafa bare ay fànn: crise des valeurs, crise économique, crise sociale. Ci wàllu résolution bi, am na point buñ ci wax, wax ci ñi nga xam ni kenn du tudd seen tur, mais dañ naan boroom ñaari tur yi. Loolu dafa am loo xam ni li tubaab di wooye invariant, maanaam loo xam ni àdduna du dox ba mu soppeeku ci position wu président Macky Sall, ci position wu gouvernement, ak fu mu mënti doon, moo xam ci tribune des Nations Unies, moo xam moom ci boppam mu tukki ci bitim réew, moo xam mu am ay gan yu mag yu jóge bitim réew seet si ko, waxam benn la. Maanaam moom nee na, di président Macky Sall, tant que mi ngi nekk président ci Sénégal, ñooñu ñuy wax boroom ñaari tur ji, kenn du dépénaliser li yoon di teg ci seen kaw. Loolu lu leer la, lu invariant la, lu dul changer la. Position ci loolu, yaakaar naa ñépp xam nañ ko, ndax am na fi ay gan yu mag yu mel ni ñoom Barack Obama, ñu mel ni ñeneen ak ñeneen. Bii ñëwee fii, loolu la leen wax. Bu demee Nations Unies, loolu la leen di wax. Bu demee bitim réew, loolu la leen di wax. Beneen bi ci des te mu feeñ ci résolution bi mooy beneen crise bu ñu am, muy mbas mi. C'est une crise mondiale. Bi mu ñëwee, am na lu mu def ci suñuy économie. Lim ci def, beneen crise ñëw dàbbali ko, mooy li am fële ca booru Ukraine, te mu am ay conséquences ci suñu dund, ci suñu économie, lu bare bare bare. Wante niñ ko waxee sànq rek, bu dara xewee da ngay seet nooy fagaroo ba sa askan du metti ci ñoom, te loolu la président Macky Sall def.
Ci wàllu Covid bi, ñun ñëpp gis nañu nañ ko dalale fii ci suñu réew ak mesure yu am importance yi président Macky Sall jël jaarale ko ci gouvernement pour ñu mën a dimbali askan wi ci seen dund, ci seen nekkin, dimbali entreprise yi jafe am ay jafe-jafe, dimbali surtout paj mi. Tey jii boo seetloo baril de pétrole semaine yële dem na ba 130 dollars, te suñu calcul ñun ñu ngi ko basé woon ci 75 dollars. Li muy jur mooy président Macky Sall dafa décider wax ni ngir bañ loolu dal ci askan wi, dina ko subventionné, jël lu tolloog 150 milliards. Te bu crise bi continué wul, bu continuer dina egg 350 pour ñu subventionné njëgu courant bi, ndax askan bi man koo fay ci anam yu gën a rafet. Crise boobu jàngal nañu ko tamit ñu war a tamit xalaat ñun ëllëg, comme Yàlla may nañu ñu am pétrole ak gaz, waaye ñu jël ko di toggal suñu bopp suñu courant ak li nga xam ni moom la ñu soxla ci wàllu énergie. Beneen bi mooy souveraineté numérique. Fa lay jeexale ci souveraineté yi te président Macky Sall dénk ko suñu xarit bii Yankhoba Diattara, ndax réew day am souveraineté ci ay données. Ay at a ngi ci ginnaaw, suñuy données yépp ñu ngi ko doon stocké à l'étranger, bitim réew. Ñoo xam suñu lépp ndax ñooy gérer suñuy données. Président dañoo am souveraineté numérique, moo tax mu tabax data center bi nekk Diamniadio, nga xam ni à partir de maintenant ñooy moom suñuy données, kenn duñ ko yóbbu feneen bitim réew, ñuy xam lu ñuy doxaleeg suñuy données, nga xam ne c'est des données très sensibles.